ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu bindu 25 ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ba léegi ñu ngi ci faslun fi dikri. Tey sëriñ bi daf ñu indil ay njariñ yu am solo ci basmala, mu di bismillahi rahmaani rahim. Muy ay njariñ yoo xam ne yu yaatu na lool. Am na ci ay xadis yu fi sëriñ bi junju, xadis yoo xam ne miin nanu ko. Am na nag fu mu junj ay xadis yoo xam ne moom taxul ñu miin xadis yi muy wax. Xam naa day lu mu tuxal ca mbindu kilifa yu baax yooyee mu junjoon la ba muy tàmbali. Nee na wa in qara'ta waqta subuhin basmala ashran wasaltaha bi lafdi xawqala xarajta min kulli dunubi ya fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata. Noonu la ko toppee. Mboolem bind yee ca tegu yépp, boo demee ca téere Rawdu Rayaahiin ma dalay wax ne la mbind yi ak yi ko nuru yépp ca téere yi ñu ko jëlee ñoom mooy mbind cosaan ya, dañoo fenkoon ñu xonqal ko. Dañoo xamul nag luñ jublu ci xonqal ga, ndax sëñ bi daa bëgg a jublu ne da koo tuxale nii wala boog Yàllaa xam. Waaye am na ci ay bayit yu bari yoo xam ne dañ koy xonqal. Nee na wa in qara'ta, saa yoo xamee ne jàng nga waqta subhin ci waxtu suba, lan nga jàng? Mu ne basmalatan, buñ ko baasoon loolu lay doon. Basmalatan mooy bismillahi rahmaani rahim. Ñaata? Mu ne asran, fukki yoon. Wasaltaha, yoo xam ne jokku nga leen, bi lafzi xawqala, ci baatub laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Loole boo ko defee xarajta, génn nga, min kulli dunubi, ci bépp bàkkaar, yaa fataa, yow cem si, ka yow mi mawlidika, ba mel ne bisub sa juddu, fii maa ca la nga xam ne sabata, sax na ca téere waroom xam-xam yi. Lu am solo la loolu. Bu la neexee nga def ko rek ginnaaw boo jullee suba, moo gën a gaaw. Waaye moom waxtu suba rek la wax, tënk ko ci ginnaaw boo jullee waxtu suba rek. Saa yoo xam ne daal yeewu nga ca waxtu yi ñuy julli suba, nga def fukki bismillahi rahmaani rahim. Waaye bismillahi rahmaani rahim gu nekk da nga cay jokk laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Nga xam ne da nga naan bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Nga ne kuy jokk loolu ngay wax, da nga ci dugal ak waaw. Muy benn. Nga dewaat bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Njàng mu tey nag, nga def ko ba muy fukki yoon. Nee na loolu boo ko defee mel na nga ne ku génn, maanaam Yàlla jéggal na la, dan la fóot ba nga set wecc ci bépp bàkkaar boo amoon, ba nga mel ne bis ba nga ganee jamono ni nga ñàkkoon ci ay bàkkaar, ni nga ñàkkoon ci ay bàkkaar. Bàkkaar yi nag ba mu des ñaar, ba mu des àq joo war a delloo moom, kooku moom des lu ko jéggal, ak bàkkaar bu mag. Saa yoo déggee ñu jàngal la ci xadis ne ku def nanga Yàlla jéggal la say bàkkaar, kooka bàkkaar yu mag, bàkkaar mag moom dañ koy tuub. Maanaam nit ki bu njaaloo da koy tuub tudd ko, waaw, da koy tuub tudd ko, bépp bàkkaar bu mag. Naka noonu nit ki bu fekkee dafa ameel moroomam àq, loolu moom te kooka lay dem jéggalu ko, doo ñëw rek naan maa ngi tuub. Ndax tuub dañ koo séddale àq ji nga xam dafa jëm ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, nekki ko war a julli yeex ba waxtu wa génn, ak bàkkaar boo xamee ne àq la joo xam ne dangaa tooñ Yàlla, tooñ sa mbokkum mbindeef, nekk nga sàcc alal jàmbur wala nga yàq deru jàmbur wala nga jëw ko, loolu moom day dellu ci mbindeef. Dëgg la, tooñ nga Yàlla ndax Yàlla daf la ko tere woon, waaye nag dangaa tooñ sa mbokkum mbindeef, kooku su boobaa nag kooku moom aha raddul mazalimi, waaw, wa min shurutiha, yooyu Sëriñ Tuubaa loolu la jàngal, bokk na ci raddul mazalimi. Wa hakaza raddul mazalimi jamii yuaddu min shurutiha inda al muti. Kooku noonu la. Kon sa bàkkaar yi nga def yépp jéggal nañ la ko. Bu dee bàkkaar bu mag nag, nga xam ne njaaloo goo njaaloon ba mu leer na naññi, wala fen woo fenoon ba mu fés, kooku ba da nga koy jéggalu moom jëmee bàkkaar ba, tudd ko i'tiraaf.
Ba nga mel ne bis ba nga ganee woon jamono. Ak lan? Mu ne wa yadfa'u dana jañ anka walis la. Bu la neex nga ne wa anka yadfa'u, suñ borom dana wala boog dana la jañal, dana la dàqal. Kon wa yadfa'u dana jañ anka walis la isan ca boobee nga defee loola, rabbun buur ala boo xam ne kawe na, isnayni ñaar ma sab'ina ànd ak 70, wala nga ne isnayni ma sab'ina 72, baaban ci buntu min balan ci ay balaa yoo xam ne yakunu dana nekk adnaaha ba ca gën a oyof. Waaw, ba ca gën a oyof, jusaamun di ngaana ulama joo xam ne xamees na ko, wa barasun ak ndoxum siti mu feeñ, ala ittifaaqil ulama ci dëppook waroom xam-xam ya. Saa yoo xamee ne waxtu suba tamit def nga bismillahi rahmaani rahim yooyu, ginnaaw bañ la jéggalee sa bàkkaar yooyu yi, nee na sun boroom it dana la ubal 70 bunti balaa ak ñaar, balaa yoo xam ne balaa yu tar la, nga xam ne ba ca gën a nuru lu oyof, nga ne bu ñu la wanoon balaa yépp ne la balaa yaa ngi nii, ne la tànnal yow moom balaa yaa ngi cay tànn ngir ne da ngaa jàpp ne dafa oyof, mooy ngaana ak ndoxum siti mu feeñ. Ndoxum siti mu feeñ mooy ndoxum siti moo xam ne sa yaram day génn lu mel ne ay dëtt ak ay deret, nga xam ne daanaka kenn du la mën a jege, moom daanaka rakki ngaana la rek, ci Yàlla musal. Nee suñ borom dañ la ubal 70 balaa ak ñaar, 72 bunt ci ay bunti balaa yoo xam ne suñ borom dana la ko tëjal nga mën caa mucc. Balaa yu ñàng ñàng yoo xam ne ba ca gën a oyof, bu fekkoon ne oyof na bañ mën a wax ne oyof na, mooy lu mel ne feebaru ngaana, lañ ci Yàlla musal. Jeexagut de. Neen wa ba'da saa ginnaaw lii yu wakkilu dana wakkiil, mooy dana boole bika ak yow almaliku Yàlla mi aji moom ja lépp. Waaw, min xiina ma asbaxta ca waxtu wa nga xëyee 70 70 malakan ci ay malaaka. Malaaka yooyu lu ñuy def? Mu ne yastaghfiruuna laka, dañ lay jéggalul Yàlla li layli ba ca guddi ga. Kasaa nii ma ko waxee xaddasahu la ko nettalee xayrul wara ki gën ci mi def wa uxisa te jëlee ko ci moom noona, wa uxisa te jëlees ko ci moom noona. Waaw, yomb na de. Bismillahi rahmani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, fukki yoon soo xëyee. Nee na ginnaaw tuyaaba jooju suñ borom dalay booleeg malaaka moo xam ne bi nga xëyee wax ko ba ca guddi, malaaka mi daal dalay topp rek. Ab liggéeyam mooy suñ borom Yàlla na nga jéggal sa jaam bi, suñ borom Yàlla na nga jéggal sa jaam bi, noona lay topp ba guddi jot, ba guddi moom malaaka moom. Ba nga xëyee wax ko rek, du mel na malaaka de, 70 malaaka. Malaaka nag du ñaane Yàlla lu Yàllay gàntu, nga xam ko loolu. Xam naa nag looloo tax suñ borom di la jéggal sa bàkkaar yi rek. Lii mooy tekki la mu njëkk a wax ci ko xaaraca min kulli dunubi, Yàlla da lay jéggal sa bàkkaar ndax malaaka yi dañuy ñaan Yàlla, Yàlla jéggal la. Loolu rek lay doon. Mu ne lii nii lañ ko nettalee ne dañ ko jële ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu gëstoo nag taxut ñu gis xadis bii moom, nun gisuñu ko ci sunu gëstu. Maanaam ñu xam ne am na fu ko sëriñ bi jële foofa, xam naa nii lañ ko fa binde ne xadis la bu jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sëñ bi ab gëstoom dafa yaatu, day mën a àgg foo xam ne sa 10,000 xel mën na faa bañ a àgg, ak sa pëstéef mën na faa bañ a àgg. Kon tuyaaba ju rëy la. Mu njëkk ba Yàlla dañ la boole 70 malaak ñu lay jéggalul Yàlla, moo tax doo dese dara ci bàkkaar, lu dul nag bàkkaar bu mag ak àq joo amee sa mbokk mbindeef yi. Moo tax nga xam ne bokk na ci li gën a mën a wattandiku, li gën a sonal nit ki ëllëg yawmal xiyaam mooy àq yi rek. Ndax bu dee Yàlla moom wax dëgg bàkkaar yi du ko wàññi dara, waaw, mën na laa jéggal lépp, waaye àq yi ngay amee nag moo xaw a doy waar. Ci ngay dégg tamit ne bàkkaar bu mag lu mat a wattandiku la. Moo tax suñ borom ne ci Alxuraan bàkkaar yu ndaw ndawaay, bàkkaar du ndaw de, ndax tooñ Yàlla moom du ndaw, waaye yi xaw a buñ ko comparé ak yee yi nga xam ne moo gën a degré, moo gën a néew, looloo tax ñu koy tudde ak ndaw, looloo tax ñu koy tuddee ak ndaw. Ku ne xam na ne ñay du ndaw, waaye nag bu fekkee am na ñay wu ko ëpp nag mën ngaa comparé ne bee moo gën a ndaw, loolu rek lañ jublu ci ndaw gi, waaye xeeb xal mu lakk sa dàgg, loolu ëpp naa def. Kon suñu borom nee na ci Alxuraan bu ngeen wattandikoo bàkkaar yi gën a rëy, su ko defee Yàlla sax dana la ci jaare effacé leen bàkkaar yi nga xam ne ñoo leen féete suuf. In tajtanibu kabaira ma tunawna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Kon mi ngi noonu. Mu teg ci la mu ne wahiya moom bismillahi rahmaani rahim, ndax ci njariñ ma lay wax. Aydan ba tey sitrun saatir la, maanaam baaraas la, bay na naa sunu diggante wal jinni ak jinne yi. Kamaara naka mu ko nettalee fu xoolul fanni, kuuyul fànn la, kuuyul fànn la mooy kilifa yi, kilifa ñu baax ña rek, al aimma.
Nee na bismillahi rahmaani rahim secret bi ci nekk ci la suñ borom doxalee suñu diggante ak jinne yi. Xam nga jinne ñu ñàng ñàng la ñoo xam ne bu suñ borom ubbi woon baaraas bi mu doxalee suñu diggante ñuy jàkkaarloo ak ñoom mën naa nekk lu xaw a doy waar. Waaye ci tawfeexu suñu borom, suñu borom defal ñu kiiraay nga xam ne duñ dañuy mën a di dem di dikk, doo leen mën a gis. Waaye bu fekkoon ne foo léeg-léeg rek nit na gis naa jinne, waaye gis nga rek na muy mel. Waaw, ndaa di sant Jóob lool gis jinne rek benn yoon. Kon nag buñ ko saxawoon musiba am. Malaaka it am na malaaka yoo xam ne noonu lañ mel, neexuñoo gis, neexuñoo gis. Nee na secret boobu nag ci la suñu borom doxale suñu diggante jinne yi ba duñ leen mën a gis, ni ko waroom xam-xam yi nettalee. Bokk na ci njariña wa kullu man képp koo xam ne xara ah, xam nga dafa bind xaraa, noonu la buy way noonu la war a waxee, waaye nag baat bi mooy xara a jàng na bismillahi rahmaani rahim. Bu la neexee nga ne wa kullu man képp koo xam ne xara a jàng na fii wajhi zalimin ci kanamu ab tooñkat, kanam mooy ci kanamam, ci wetam. Loo jàng mu ne 50 50 min ha ci basmala bismillahi rahmaani rahim. Wa yaqaafu fekk mi nga ragal dararan ay lor ju bàyyi ko ci moom, fa innahu naka kookee def loola day yamanu dana wóolu, dana mucc, yamanu dana wóolu daalika darar joojee lor, li annahu ngir naka moom yudilluhu dana ko tàggat Rabbul basar Yàlla mii borom bindee fi. Nee na képp koo xam ne dangaa ay tooñkat dañ laa jàpp wala dañ laa kar, te kat ñoom ñoo la tooñ, kon nga bàyyi xel bu fekkee yow yaa tooñ, kooku waxuñu ko, nga tooñ ba noppi di def ay léemaay, tooñkat dañ koy def, mu wóor ne yaa def loo wër ta def bañ jàpp la ngay nekk di léemu. Kon koo xam dañ ko ëpp doole tooñ ko, moo xam ay agresseur dañ koo kar, moo xam ay takk der dañ koo jàpp ci loo xam ne du noona, moom daal moo xam dañ ko ëpp doole rek. Nee na nga daal di jàng 50 bismillahi rahmaani rahim yu sell, nee na sunu borom dana la dimbale ba nga génn ci situation boobu. Lii nag Sëñ Tuubaa da koo jëfandikoo moom, donte bi mu koy bind boobu fekk na defagu ko, waaye ba muy dem ca géej ga boobu nag la ko def nag. Waaw, ba muy dem ca géej ga, tubaab bu ñàng boobee def naa ba ñuy jàngale Irwa um Nadim di ko firi ci wolof waxoon nan ko. Tubaab boo xam ne lu bon la koy yéene, gën a saay-saay, dàq lu ne mu di ko def, ba mu fexee jëm ci sëñ bi, sëñ bi ne ba ma gisee muy ñëw rek damaa daa du mooy rek jàng 50 bismillahi Rahmaan. Waaye bi mu ñëwee nee na kenn dafa mel ne xarum yar, soppi ko lool, lu ma wax mu ne lu mu ne nañ def lii, sëñ bi ne ko du ma def loolu, lii laay def, mu ne kon d'accord naa ci loola. Suñ borom tàggatal ko ko, kon lu am solo la, ñu bàyyi ko xel. Kon nee na képp ku ko jàng ci kanamu ab tooñkat wala ay tooñkat, kon dañ laa tooñ 50 yoon, fekk da ngaa ragal ñu lor la, suñ borom dana la defal kóolute te dana tàggat ñooña. Wa kullu man képp koo xam ne qara'aha jàng na ko moom basmala bismillahi rahmaani rahim, fii nag basmala kese la wax, inda ruqaat fan nam ma nelaw ya. Waaw, ruqaat mooy firi ay yandoor, mooy nelaw. Bi ngay nelaw moo xam ne xam nañ ne mënoo jàng dara ndax booba sa xel nekkatu fi, waaye inda ruqaat fa nam ma nelaw, fa ngay waaj a nelawee, nga jàng ko ñaata 21 21 yoon. Faxat képp nag biles diyaat ci lu dul ak dolli. Ne fa innahu naka moom yamanu dana wóola mawtal fajati deeg bette, wa kulla saarixin ak bépp tooñkat bi tilka laylati ci googee guddi, wa kulla seytaanin ak bépp seytaane. Aasana Yàlla nanu musal al ahad Yàlla mi nga xam ne moom mooy aji wéet ja kay kenn, min sharrihi ca ayam wa moom seytaane, wa sharri xayri ak ay ku bokk rek seytaane abada faaw. Nee na képp koo xam ne bi ngay demee bay tëdd jàng nga bismillahi rahmaani rahim 21, nga góor-góor ba bu mu ëpp nag, bu mu yéesin nag, bu mu ëpp bu mu yées, gis nga dana faqat képp ba noppi nelawaat bilees diyaat te doo ci dolli dara. Kon nga góorgóorlu ba bu mu ëpp bu mu yées, wàññi ko say loxo, sa baaraam yi moom 10 la, boo ko wàññee day nekk 10, nga wàññiwaat mu nekk 20, nga dolli ca benn. Bu dee da ngay sikk saaka mat na wala matul nag, kooku mën ngaa dolli ba keroog nga jàpp ne mat na, ndax ëpp gi moom moo gën yées gi sax. Nee na kooku suñ borom dana ko musal ci deegu bette, dana ko musal ci xeeti sàcc yi ci guddi googee, dana ko musal ci saytaane ak i mbokkam, saytaane ak képp ku nuroog saytaane rek. Nga sëñ bi ku ñaar da ko fonk, heure bu tuddee yonante bi du jàll mukk lu dul ne def na weneen bayit julli ci moom. Waaye gis nga bu tuddee saytaane moom it da koy jox yitte. Gis nga fii tudd na deegu bette, waaye gis nga dacaayam fii tudd na sàcc de, waaye néew Yàlla nañu Yàlla musal ci sàcc wala dara, daa jàll. Waaye gis nga bi mu tuddee seytaane rek, gis nga daa caa andi nag aasana al ahad min sharrihi nangam nangam, Yàlla nañu Yàlla musal ci aw ayam ak ay ku bokkut ak moom te bokk ci njabootam, ndax seytaane moom képp kuy yàq rek ci njabootam ko bokk, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Loolu yëpp bokk na ci njariñ bismillahi rahmaani rahim. Bokk na ci njariñee ba léegi, wa in qara'taha, saa yoo ko jàngee, wa in qara'taha, ndem jàng ko moom basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim. Fii nag laa xawla bokku ca, laa xawla moom ca fa njëkk a wax rek la. Wa in qara'taha, ndem jàng nga ko moom bismillahi rahmaani rahim, wa anta te fekk yow taxtawi, moo tax am na ñu ne fa anta moo gënoon a jekk fii, xëy na ca ña ko bind la, waaye Yàllaa xam. Waaye wa anta te yow taxtawi da nga làq, yow da nga làq saa yoo ko jàngee, wa anta yow taxtawi da nga làq min kulli bi kulli xarfin ci wépp xaraf mustaqillin wuy aji beru, taxtawi woo xam ne dana ko làq moom bismillahi rahmaani rahim. Kon ñaari taxtawi yi nga xàmme ko, yow mi ko jàng taxtawi da nga làq mooy bu njëkk gi. Looy làqe lan ngay amee? Tax da nga làq mooy da nga amee bi kulli xarfin ci wépp xaraf mustaqil wu aji beru, xaraf wu nekk da nga ca amee li nga ciy waaj amee dana ñëw, mi ngi ko wax ci kanam. Waaw, xaraf woo xam ne bismillahi Rahmaan dana ko ëmb rek, taxtawi dana ko ëmb moom bismillahi Rahmaan rahim. Maanaam wépp xaraf wu nekk ci biir bismillahi rahmaan rahim nga ne bismillahi Rahmaan da koo ëmb, mooy taxtawi gu mujj gii. Yow mi koy jàng na taxtawi da nga làq, da nga ca amee. Loo cay amee mu daan ne daala ulufin 4000 xasanaatin ci aw yiw. Moo tax nga ne daala ulufi xasanaatin 4000 yiw da nga ko ci jële araf wu ci nekk. Wattu xat dees na sippi anka walis la xataaya ay bàkkaar ay ñaawte misluhunna yu mel ne ñoom, mooy 4000 bàkkaar. Laa xalat deet njuumte, waaw deet njuumte, waaw wax ji njuumte nekku ci. Wa misluhunna ak lu tol noonu darajaatin ci ay daraja turfaxu dees na ko yëkkati. Waaw, bu la neexee nga ne wa turfaxu dees na yëkkati misluhunna lu toll noonu muy 4000 darajaatin ci ay daraja làkka ñeel la. Waaw, kañ la lii di am? Mu ne ida axlasta ndem sellal nga njàng ma ak yéena ja xiina tasraxu waxtu ma ngay sóobu. Lu ma ta bàyyi xel la. Waaw, ndem sellal nga njàng ma xiina tasraxu waxtu wa nga cay sóobu, waxtu wa nga cay sóobu. Nee na bismillahi rahmaani rahim boo ko waxee, yow mi ko wax wépp araf wu beru, wépp araf woo xam ne bismillahi rahmaani rahim da koo ëmb, maanaam baa gi, siin gi ak miim gi ak alif gi ak laam gi, xaraf wu ci nekk dañ koy ber, xaraf wu ci nekk ñu bindal la ci 4000 yiw, jéggal la 4000 bàkkaar, wékkate la ci 4000 daraja, wenn xaraf wu ci nekk baa gi rek. Nga dem ci siin gi ñu bindal la ci 4000 tuyaaba, efaasal la 4000 bàkkaar, yëkkate la 4000 daraja, nga doog a dem ci miim gi, nga doog a dem ci miim gi. Waaye nag nee na loolu mooy boo ko jàngee am ci yéene ju sell te njàng ma nga selle ko. Bu ñëw daal bismillaahi rahmaani rahiim, bismillaahi daal dem, déedéet, da nga koy tudd xaraf wu ci nekk nga tudd ko. Wax naa la lépp luy xeetu wird wala xeetu léemaay wala xeetu mocc yooya dañuy bëgg xaraf wu ci nekk nga jox ko àqam, ndax secret bi xamoo fu mu nekk. Kon bismillahi rahmaani rahim, waaye bu lu ñëw rek ana bismillahi rahmaani rahim rek daal di jàll, déedéet. Ñu bari nag looloo tax dañuy ñaan ba sonn, wérdu ba sonn, te yëf yi dana xaw a doy waar ñu mel ne man. Kon boo ko sellalee nga cee doog a am loola. Fa adadul xuruufi limub arafi bismillahi rahmaani rahim nag rasman ci ab yax tu'tabar dees na ko xalam adda zabaniyati muy limub azabaniya. Azabaniya mooy malaaka yi wattu sawara. 19 te moo di 19, 19. Maanaam bismillahi Rahmaan boo ko bindee ci rasmu bi, rasmu bi mooy xëcc yi du ci bokk. Xëcc yi mooy lu mel ne arrahmaa gi, alif gi xëcc maaga moom nga ci dut boole, waaye baa gi day ñëw, baa gi ngay tàmbalee wàññi ak siin ak miim ba ca yaa mimara wala miim ni ko ñenn ñi waxee. Waaw, nga ne bismillahi Rahmaan boo ko bindee daal alif gi xëcc maa gi moom boo ko ci boolewut, ndax bu ñuy bind rasmu noonu lañ koy bindee. Nga xam ne booba Alxuraan am na ay jamono amutoon tomb, amutoon xëcc, amutoon masque yëpp, ba mu ñëwee taxut mu yàgg, fekk saxaaba yi sax fekke wuñ ko, ñu bari ci saxaaba yi fekke wuñ ko. Kon nee na boo ko bindee noona nga wàññi xaraf yi day nekk 19 xaraf, 19 xaraf. Ne woon baa siin miim di ko wàññee noonu ba mu àgg te defoo ci alif gi xëcc miim gi, loolu da ngay fekk ne 10 xaraf la ak juróom-ñeent. Neen 10 xaraf ak juróom-ñeent yooyu mooy tolloog azabaniya. Azabaniya ñëw na ci tabarkàlla, ñëw na ci alquran. Waaw, fal yad'u naadiyahu Sanadu zabaniya mooy malaaka yi nga xam ne ñooy xambo sawara. Waaw, wala boog ñooy garde sawara. Noonu lañ nee na limu bismillahi rahmaani rahim ñooña lay tollool. Wa anna man naka képp koo xam ne zakaraha tudd na bismillahi rahmaani rahim naja mucc minhum ci ñoom ñii di garde sawara. Kama jaa naka mu dikke, dañoo bind jaa rek ngir way wi, naka mu dikke, naka mu ëndee rek bii ci loolu xadiisu xayril xalqi, xadiisu ki gën ci mbindeef yi, ni mu ñëw ci xadiis yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Alayhi yàlla na doole nekk ci moom afdalu salaati ngën gi xéewal wa salaam ak mucc. Maa xaasa li fekk làq na, li fekk am na su nasihatin boroomu gu laabiire dem ci nit ñi, xayra maraam ngën gi càkkuteef. Nee na kon bismillahi rahmaani rahim xaraf bu ci nekk day tolloog menn malaaka muy wattu sawara, limub araf yi tolloog limub malaaka yooya. Kon képp ku koy faral di wérd ngir jëmmi Yàlla, suñu boroom dana la musal ci fukki malaaka yooyi ak juróom ñeent. Alayha tisata asar, alquran moo ko andi ca suratul mudassir. Waaw, suratul mudassir. Waaw, wa maa ja'alna ashaaba naari illa malaika wa maa ja'alna iddatahum illa fitna. Waaye nag lilladina kafaru, fitnaal yéeféer yi rek moo leen tax a jóg nag. Yal na Yàlla musal ci julli ñëpp. Nee na loolu noonu lañ ko jëlee ci xadiisu yonant bi sallallahu alayhi wa sallama. Dañu wax ne dafa wax ne man araada an yunjiyahu llahu min azabaniyati attisaata asar falyaqra bismillahi arrahmani irrahim fa innaha tisata asara xarfan liyaj'al allahu lahu bi kulli xarfin minha junna min kulli waxidin. As-Saalabi ca tafsiram ne ñu moo ko indi ci xadiisu Ibnu Mas'ud, jële ko ci ku ñu tuddee Waki' Ibnu Jarrah, jële ko ci Ahmas, jële ko ci Abi Wail. Waaye nag nee nañu xadis boobu mawquuf la, mawquuf bu ñu taxawal jokkut, mawquuf du marfuu. Kon mi ngi noonu, noonu la ñëwee ci xadis yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na Yàlla na Yàlla doolu xéewal yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Li fekk ki nga xam ne moom fu mu toll day laabire jëm ci nit ñi. Laabire jëm ci nit ñi mooy lan? Mooy lépp lu mu xam ci lu baax mu di ko wax nit ñi ngir nit ñi jëfe ko, lépp lu mu xam ci ab safaan ngir ñu war koo wattandiku mu laabee ko nit ñi, ne leen wattandiku leen nàngam, te Yàlla doo ko tax. Li fekk kooku Yàlla mi ngi koy fajal aajoom rek, Yàlla salaatu salaamu nekk ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Daa bëgg wax rek salaatu salaamu Yàlla nekk ci yonante ba faaw rek, ndax loolu képp ku koy def koo xam ne njariñul nit ñi nga, da ngay xool li baax nga di ko laabire nit ñi ngir Yàlla. Xool loo xam ne bu ko nit ñi defee du baax ci ñoom nga di leen ko laabire ngir jëmmi Yàlla, kooku nag faaw Yàlla di ko beral loxo, di ko fajal ay aajoom. Wallahu a'lam.